Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
La demee nag, ñu ngi nag suñu papa, ah, suñu père Alaaji Mansour ma jama. Mais daal am na ñoo xamante daal or moo leen gënal jamaa. Man daal loolu ma jaaxal. Yow, jamaa ak or lu la gënal?
Jamaa ak or, man ñaar yëpp bu ma ci am baax na.
Non, da nga jël benn. Père Pala moom jamaa la tànn, nee na jamaa ko gënal, mais dama Sénégal amul jamaa nag.
Kon baal ma jël or.
Mais maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Sañ seeti nga de.
Yàlla nay, ah, mais ñun xam nga ci loolu la ñuy dund nag.
Ndaanaan.
Xam nga boo doon soo doon nee bu ñu ne Alaaji ma jama Jóob bu Sëriñ Mansour Sy, soo ko doonee wala nga ko jéem a donnu, il faut nga xam lu baax. Sama turandoo Sëriñ Mansour Sy, borom daara ji, àdduna bépp xamoon nañ ko ci lu mu def valeur la, valeur la doon sol. Rafetoon na jëmm, rafetoon na li muy sol, ñi mu daan àndal rafet nañu, moom ci boppam rafet na, ay këram rafet nañu, te ni mu dundee woon ci Tiwaawan rafet na, sama turandoo. Kon nag ñun loolu rek la ñu war a tricher. Beneen bi ki des mooy dëkk ci koñ, xam ñu baax ña fa ne, nga bokk ak ñoom benn koñ, ñu am papa am yaay, nga am papa am yaay, ñoom ñuy dund lu baax, yow nga toroxal sa bopp. Loolu xel da ko mayewul. Te valeur say waajur paasewul nag di sol lu baax, di wax lu baax, di def lu baax, jéem a fexe nit ñu ba xam nit ñu baax ña. Waaw, sama turandoo sëñ Mansour dafa daan wax ni torox tàngi dëgg paasewul yàlla man laa may 100 000 te ñi ma jël 20 000 jënd ci yére yu baax sol ko. Loolu mooy toroxal sa bopp. Waaw, kon nag ñun moom duñu yooyu duñu ko def ñun. Waaw.
Tey nag ñu fekk la kër ñoom Abdou Kandji, ñu fekk fi ñoom Moustapha ak ñoom Kandji production, de ay nit ñu baax. Mu mel ni daal daanaka seen ñaari famille dem nañ daal ba nekk wóolëre bu sax dàkk.
Waaw, non, man Abdou Kandji ak Tafa Kandji ak Kandji production, xam naa leen ci kaw waa kër ñoom Boy Niang, moo tax ma xam leen. Waaye diiru bi ñu ma xamee ba léegi nag dafa mel ni dañoo yorandoo wala dañoo juddandoo ci kër. Ba pare ñu nekk ay nit yu sympathique, ba pare seen wërsëg i ñaanawuñ ko kenn, ba pare ci ñu mën a dimbalee nag. Dégg nga wax ji, nekk ay nit yu baax, ay nit yu baax. Baax nag mënta paase baax. Waaye man Mansour Diop moom du ma dem fu ñu may jëppee. Fépp fu ma xam ne si fii su ma fa demee safeewu ma fa ba du ma génn sama bu dëgër, du ma ko def. Tey ñoom dañ maa bëgg quoi. Kon nag ñëw bi ma ñëw fi am naa fierté. Màggal fekk ma Sénégal rek, ma ñëw ci kër Kandji production dal fi. Sénégal gépp xam ne Mansour Diop ba ngi kër ñoom Kandji production. Loolu daf may neex, fierté la ci man. Waaw, loolu fierté la ci man, waaw.
Ku leen xam-xam leen ak Boy Niang père mun daawaati jéeg fekk nañ fi ñu ànd ak moom dem jumaa ja, moo am lu mu fa def niki daaw noonu. Ren nag malheureusement ne ko fi, waaye père Dégol nee na ma ay frère am defal nañ ko ko. Mu mel ni nag père Boy Niang ngi waaj de.
Avant ñuy wax Boy Niang ngi wàcc, dañuy wax ci ni ñi ngi sant yàlla bu baax, ndax fii bés bii du tabaski, du gàmmu, waaye màggal la. Li waral màggal gi nag dafa am ku ko waral, mooy Serigne Touba, suñu maam ju baax ja. Moo demoon tubaab yi di ko fexeel pour faagaagal ko, di ko fexeel pour yàq ay waxam, di ko fexeel pour wàññi fitam, di ko fexeel ni ko li nga fiy def lu mu doon. Muy leen li ma fiy def du dara lu dul jàmm yàlla. Ñu ne ko façon bi nga koy defee ak nii fi nga koy defee neexuñu. Muy leen fii laa koy defee. Ñu ni ko di nga ko fi dindi, mu leen duma ko fi dindi. Ñu woo ko, jël ko, yóbbu ko. Muy leen fu ngeen bëgg ñu dem fa. Ñu jaar ak moom ci dëkk yu bari, wéetloo ko pour yóbbu fitam, jaar la ko ci ay métit pour yóbbu fitam. Mu lànk kaare sax ca fa mu sax jógu ca ba tey. Kooku Ñëppay tiitaru ci moom. Murit, Laayeen, Xaadir, Tijaan, ñëppay tiitaru ci moom. Ndax journée bi journée la boo xam ne si bala nga ko woon a xam ak ampleur bi, da ngay dem Europe wala nga dem Asie wala nga dem ci sud Amérique bi, ci ngay xam journée bi naka la demee. Ñëpp koy màggal. Kon nag mu ne màggal, mu ne jàppale leen ma, sant le ma Yàlla ci dem bi ma demoon ba ma am ca ndam ba ñëwaat ci diggu Sénégal, sant leen ma ci Yàlla. Ku ne ko de ko def sa kër. Sëñ Fallou ni déedéet, lañ ma leen di ñaan yéen ñëpp ngeen ñëwandoo, ñuy daje biir Touba di ko fi defandoo. Moo waral ampleur bi nga gis nii. Kon nag loolu moo tax ñu ñëw fi, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax, di sant borom Touba bu baax a baax, di sant sëñ Fallou, yaa ngi dégg, Gaynde Fatma, ñu koy sant bu baax, di sant doomi sëñ Touba yëpp, Serigne Saliou Mbacke ñu koy sant, yaa ngi dégg, Serigne Sooyi bu Mbacke, yaa ngi dégg, di sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn ba ci seen doom yi ak sët yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm waa Touba gépp. Teraanga ji bëri na, foo dem teraanga nga fa. Waaye nag ñun kër gi ñu ñëw nii muy kër Abdou Kandji, di kër ñoom Tafa Kandji ak rakam Kandji production. Fii moom boo fi ñëwee doo faale génn kër. Teraanga ji bëri na, yéene nañ ñu ko, ñu ngi fi toog, wax dëgg Yàlla dara manqué wul, kenn bëggul génn kër gi. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, dina ñaanal ñoom seen wërsëg bu déwénee Yàlla na ñu boole wërsëg yu baree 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 bare muy seen wërsëg ñoom. Wax dëgg Yàlla, ndax ay nit yu baax lañu, ngan na ngan la wuñu, rëy rëy lu wuñu. Am xam nga fii da ngay gis ko yor lu tuuti commencé melasiku, di melasiku mel ni ku jaani baloor, mel ni ku sax geen bëgg am laaf di naaw te doo naaw meetar. Ñii nag loolu dalul, dañoo boole Yàlla dimbali leen, ñu yéene ko nit ñi te cëppi cëppi wu ci lay lay wuñ ci. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu déwénee ñu am wér, seen njaboot am wér, seen wërsëg yokk bu baax. Man de su ma doon joxe wërsëg wala may joxe sànce yi, kenn du la jëppale, ndax dañuy dimbale. Dégg nga wax ji baax, jot lépp, lekk lépp, bu soobee Yàlla da nga ci muuma ngay mujjee. Waaw, loolu mooy li am. Ñoom nag ñu ngi koy teg ci yoon. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bala maa wax ci waxi kenn wala may wax waxi làmb, damay wax seen wax ñoom ba pare. Jërë ngeen jëf. Ñëwal.
Mais Boy Niang mu ngi waajal de, père.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam rek nga indi ma Boy Niang.
Waaw, mais mënuñ si ñàkk wax.
Boy Niang mi ngi sant Yàlla, mi ngi sant Yàlla bu baax. Ma nga ca fa mu ne léegi rek ñu ngi wax ak moom vidéo, ñëpp a koy gis, nëbbuwul. Mi ngi sant Yàlla, ma ngay dem di yokki doolam. Xaalis lañ ko fay, waxaale ak moom, mu war a bëri moroomu gorom, moroomu gorom. Kooka bëgg ndam ànd ak i nit, moom mu bëgg ndam ànd ak i nit. Daa war a génn kon dem defari ji yaramam ba bu dellu si ko gis kontaan. Loolu la def.
Daa am lu ko manqué woon.
Dara manqué wu ko, waaye yokk doole rek, yokk cere dolli ñeex. Waaw, loolu la def.
Ay, ki ngeen war a bëre?
Ki ñu war a bëree du dara, du jinne, du rab, du malaaka. Bëgguma wax sax ci moom.
Daa mën a bëre.
Bëgguma wax ci moom. Jaagaan kat a ko jur. Jaagaan kat maa ngi moom ñu bëre nu mbapat xale ak ma siga ak Thérèse Ndiir, yaa ngi dégg, ak Ibra Ndiaye Tine ci biir caare ak ñoom ndaaxa fay leer na. Kon sama doom la, bëgguma wax ci moom. Sant nañu Yàlla rek bi nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk am nga 100 millions yoo war a mën a dimbale say bokk, am nga 100 millions yoo mën a tabaxee kër, mën ngaa da jox nañ la loo xam ne si mën nga cee dalal sa xel waajur. Boo fa rek sant Yàlla. Bëgguma wax ci moom dara. Ku xamul looy reere suba nag mënoo wax liy am tey. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am confiance ci ki nga xam ne moom lañu yaakaar ne moom la ñu àndal. Ñu ngi am ci moom confiance bu baax a baax.
Mais xale bi moom, même boo mënul wax si moom tamit, am na ay qualité yoo xam ci moom.
Dama ni xam nga sànq da ngaa wax lu yéeme. Ki lay tontu mën naa am am na lu muy daw. Ama Baldé dafa jël guy gi, paala mii yor guy gi. Dégol mii woo ma ñëw ba suñu kër ni ma acca ñu dem. Ma ne paala mun naa man ko yaa yor guy gi de, da ngay liggéey, demal nga bër ànd ak moom. Waaye ñun ña nga jëm fële de, Ama Baldé la ñuy àndal yi. Keroog maa ngi soo benn blouson inter, maa ngi dégol mii ànd, ñoo encadré Ama Baldé keroog ci biir làmb ja ba làmb ja jeex. Paala jaar ne dem ba làmb jeex, mu ànd ak mbërëm dem, ñu ànd suñu mbër dem. Barki dem bi muy bëri guy gi, bi muy bëri ak Boy Niang, paalaa ko yor, mais ñun ñu ngi ànd ak Boy Niang ci diggu géew bi. Gis nga, dama lay yee ci benn mbir rek. Ñun dañoo màndi ci sport.
Bërëb ba xubi daas. Amatul benn làmb bu rëy ci ñun, amul. Kii di bàyyi boo ñaa ak man mi, làmb rëyatul ci ñun. Sant Yàlla rek la ñuy def, ndax la ñu amoon, li ñu mënoon am, xale yi ñu ngay am lu ko ëpp. Tey bu ñu jaaxle ñu dimbali ñu. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax. Di la ñaanal Yàlla yër ñu gudd fan.
Appel bi.
Am aas boo xamee si nag la ma ko waxoon ca combat ba mu daa ba mu bëree ba pare. Ba mu bëree ba agsi ci grand combat, ma ne ko fooy kaye nga yor boo xam ne si 1000 pages ca ne boo ñaa. Mu ne ma waaw. Ma ne ko nga ubbi ci ñetti page, 1000 pages nga ubbi ñetti page, ñaata page ca des? Mu ne ma waaw. Ma ne ko làmb ji neex na, tàcc yi neex na, yuuxu yi neex na, mais jàpp ne dese nga pages yu bari. Loolu rek laa koy xamal man, di ko bàyyi li ci biir mu seere ko boppam. Mooy làmb doole la, boo amul doole bokkoo. Jàng xam-xam la, boo amul xam-xam bokkuloo. Déglu ndigal la, boo dégluwul ndigal bokkuloo.
Appel ngay lancé côté fair play, comme diggante Pikine Thiaroye, ku ne xam na ne benn la.
Fair play passé wul ñaari mbër ñu fay leen kenn ku ci ne 100 millions ak si ngeen yéen a ci miir ba. Li ci des nag mooy maturité. Tubaab bi moo ne maturité mooy wolof ni nit ku mat te ñor. Nit ku mat te ñor mooy dafa am âge boo xam ne boo fa tolloo, am foo xam ne boo fa tolloo ci làmb moom matoo saagay ndey. Démocratie nga war a dundee ak psychologique, wóolu sa bopp, ñëw bëre ci xam-xam, daan wala daanu. Bu làmb ja jeexee nga def fair play ñibbi sans xeex. Lii moo am. Loolu rek lañ ci am lu ci wax.
Yàlla guddal sa fan.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan yow, di guddal borom yëfi fanam, di ñaanal bës bu baax. Yàlla defal ko jàmm. Di ñaanal Père de Gaulle, Yàlla defal ko jàmm. Père Ndiouga jànga ne lii la moo lay wan nag ni la fii démocratie la. Ndiouga Dia ku muy àndal? Modou Lo lay àndal. De Gaulle a ngi nii, maa ngi nii toog, paala mi yor rek mu nga ne toog. Kon lii moo fi am. Jiili waa da nga ni toog moo yor écrit Mor Fadam. Lii moo am fii. Xolal, amu ci dara lu méchant, amul naa fekk gu fi am. Lépp mu ngi tegu ci yoon. Ñu ngi boobu ba démb ba léegi ñu ngi saafu yàpp di ñu jox ñuy lekk. Kenn sa kenn saase wu fi jikko, ñëpp ko teg ci yoon. Kon nag ñoom ñëpp ñii li ngeen di ñaanal rek, muy dégol mi, muy dégol mi, muy Njugo Dia, muy dudd jili wàdd mi. Barki démb la ñu doog a xamante, mu gis ma rek bëgg ma nag. Loolu mooy li am. Loolu Yàlla moo ko def ci doomu aadama. Mu nekk nag nit koo xam ne si dafa maanaam li ma soxla ci doomu aadama moo ne ci moom, mooy kang fóori la. Loolu laa lay wax. Xam nga kang fóori bi mooy lan? Xam nga kang fóori bi mooy lan? Du wax négatif. Jàng naa ko, dama mën ak man mën a seetlu nit. Du wax négatif, du laal négatif. Bu gisee fi ñuy waxee négatif sax tuxu na. Loolu laa jàng ci moom. Kon ba pare nag xam ci ñun maag dégol mi loo xam ne si lu yàgg yàgg la, loo xam ne gone yi mënuñu ko xam. Fekke suñu mbapat, fekke suñu arène, tey ba mbay, tey ba njaay, kër njóob ba faas booy, mu fekke loolu ba ca keeskaay. Kon jiliwaat du ñu ko yàlla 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 may ko wér bu baax a baax. Dégol it noonu, père dégol noonu, sama gaay yi fi toog ñëpp Yàlla may leen jàmm. Man Mansour Diop moom li may ñaan Yàlla rek moo ñëpp nañu am jàmm.
Mansour Diop or.
Waaw, na ñëpp am jàmm. Jalousie amul, amul yu bon. Ndax nit ki boo bëggee lu baax da ngay def lu baax, mais ku dul def lu baax doo am lu baax.
Dégg naa Aziz may na la xaalis bu bëri.
Waaw, xam nga lu ko waral? Da ngeen di xam ni Aziz ndax waaw non dafa nak rek laal nga mbóot moo xam ne laal nga bouton nag, laal nga bouton nag. Wuy ma, Aziz jox na ma xaalis bu bari. Yaa ngi dégg, gars yi dañuy wax say 1 million, mais ëpp na koy dem.
Ah, ëpp na 1 million.
Non, Aziz li ma fi jox bi ma ñëwee léegi jooyu ma kenn dara, kenn rek laa jooy dara de. Waa jii toog kànji léeg-léeg moom xam nga kii li ma defal barki démb rek, xam nga dafay tax ñu dawal oto ba yegg bu freiné ni ma lan nga am soxla boo war a régler ci dëkk bi. Xam nga loolu dafa garaaw. Ma ne ko aw ma fi benn soxla. Mu ne ma non, waxa rek ban problème nga fi am. Ma ne ko non, aw ma fi soxla. Mu wax ma wax bu rëy ci loo xam ne si lu ma soxla la. Mu ne ma lii munul ñàkk. Kon dama koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fa ko jàmm. Mooy Aziz. Aziz daf maa indi ci dëkk bi mu siiw lool, waaye tamit mu may defal ay teraanga yoo xam ne dama ko war a siiwal, nit ñi gis ko, nit ñi xam ko. Ndax mënoon na maa ñëw kër dégol bu boo ñàkkee ma ne ko ah yoruma dara de, yoruma dépense de, du dëgg. Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax.
Kon li may ñaanal Aziz mooy Yàlla defal ko jàmm moom it, ndax nit ku baax la, ba pare ñeme teraanga, ñeme dimbilee, te du ci nga ne lu di ci cëppi cëppi. Moo Baye Ndiaye rakam ñu nekk ay nit yu baax yu bëgg nit ñi nag te sympathique. Ñoom Aziz muy Aziz.
Macha Allah, père.
Bu ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko, defal ko jàmm bu baax ba ñu mën a fekk gàmmu Tiwaawan gi, ndax moom fooram mooy Tiwaawan. Ku ko bëgg xam da ngay dem fooram, da ngay dem këram Tiwaawan. Soo fa demee dégg dëgg, gis dëgg. Jërë ngeen.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.